Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, dama leen a bëgg a jël seere. Mbokki taalibe yi, ci vidéo bi benn salafiya wala wahabiya rek, ndax daa mel ne salafiya la ñuy woote, waaye bi nit ñi jàngatee mooy wahabiya rek, mooy jàpp ni daal ab naar rek a baax. Lu naar yi wax rek dëgg la, ba seen waxee boo xoolee naa kutub kutub kutub, te kutub ay nit a ko doon bind rek, mën naa am sax nga raw leen. Lii muy laaj ci Sëriñ Tuubaa, daa def benn vidéo di ci laaj ni Sëriñ Tuubaa dafa bind zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil ani. Mu firi ko ba noppi nag, mën nañoo seetaan vidéo bi incha Allah te dellusiwaat.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baynana wa baynakum adilla wal kutub. Suñu diggante ak yéen mooy dalil yi ak téere bi. Mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba dafa am benn bind bu mu bind, ñu bëggoon ci ay leeral, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy topp. Dafa bind si
Vidéo bi ni mu firee bayit wi ni Sëriñ Tuubaa nee na ruuxi mbindeef yëpp a ngi ci loxoom. Yéen ñi nga xam ne jàng ngeen arab, fan ngeen déggee Sëriñ Tuubaa tudd baatu ruux? Yow mi di ko laaj, man nag xaw ma sa tur. Lu tax nga firee zimaam ruux ci mustalahaat yi, ci xaamuus ak yëpp? Mas nga waa gis fenn fu zimaam? Xam nga tey gaa yi yéen sikki ma xam-xam nekk bokkuñu dara. Yaa ngi nii jëxum jëxam mooy bari kawar ba tuutee feeñ ci sa kanam, sol sa mbaxane tijji nag say loxo foroote ko, mel ne koo xam ni dafa jekku tey lu mu war a indi. Nga koy diglu. Man bi mu tàmbali sax, a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, ngir man sax kii dana war a wax xam-xam. Mu ñëw ni Sëriñ Tuubaa moo wax ni ruuxu jaam yëpp a ngi ci loxoom, te yonente bi dafa waxoon ni yonente sunu borom dafa waxoon yonente bi ni ko wa yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi. Benn fii Sëriñ Tuubaa tudd fii jaam, zimaamul wara asri la wax. Lan mooy zimaam? Zimaam dina firi leadership, maanaam jiit, maanaam xiyaat, kuy womat. Ba noppi asri la wax def damir, mooy sëñ bi bi muy wax asri, comme ni suñu borom doon wax naa inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, man humul ibaad. Léegi mu ne asri, man humu asrahu, ñan la Sëriñ Tuubaa di waxal? Waaye loolu bala ñu doon dikk sax mooy nga firi bay du ni nga ko war a firee. Waaye zimaamul wara asri firiwul zimaamul wara asri la laahi fi yadi, firiwul ruuxu jaam yëpp a ngi sama loxo. Kon da ngaa tuumaal Sëriñ Tuubaa, yooyu wane ne xamoo dara. Mooy liñ leen wax rek, yéen bu dee ci da ngeen a bëgg a tàmbalee ci mbindum Sëriñ Tuubaa, kaay leen ci tasrixaat yi Sëriñ Tuubaa di jàngale: imaanukum yaa ayyuha sixaaru bi man lahu sixaaru wal kibaaru an tuuminu billahi wal malaayika wa kutubin haadi salikin wa zalika haadi salikin wa salika wa yawmihil axiri wa rasuli kiram wal xadari lisi yajudu bil maram. Foofu nga toll yow mooy ñu war laa jàngal tawxid, buñ ci jógee jàngal la fiq, buñ ci jógee nag yar la ci ihsaan. Waaye tey kilifa gu toll ak yow taxaw di kàccal Sëriñ Tuubaa ay nar, ni Sëriñ Tuubaa moo wax ni ruuxu jaam yëpp, ruuxu jaam yëpp ñu ngi sama loxo. Te jaam li muy firi ibaad lay firi, al abdu bu dee jamoo ibaad. Sëñ bi fii asri la wax, nga ni nee na ruuxi jaam Yàlla yëpp. Ba pare ruux mooy firi ruux moom, loolu xam nañ ko, wala léeg-léeg ñu firee ko nafs. Waaye zimaam nga firee ko ruux, ni suñ fekk wax ba noppi nag naan nañ indi ay adilla. Yéen adilla li yéen adilla la ñuy indi, adilla yi la indi mooy li nga wax Sëñ Tuubaa waxu ko. Yéen mbokki taalibe nag, yéen génn leen ci rek, yéen ba leen koog man. Sama numéro téléphone nag bu dee nag sax dafa xaw a doye di li ngay woote naan indi leen kii, loolu dafa xaw a doye di. Waaye dem leen ngeen jàng ji tam, xam ni xam-xam du ay tappale ak yooyu. Arab itam lu complexe la nag, nga war koo xam nag bu baax.
Ba aaya boobu nga jël, wa in tanaazatum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasulihi. At tanaazu firiwul werante. Mën naa firi xëccoo nag de, mën naa firi ixtilaaf, waaye du firi jidaal. Maanaam daal su ma sañoon ngeen teey boo wax ci alfaaz yi ak maanaa yi. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni malakanil alfaaza wal maaniya wa fakka kabli laa akoonu gaaniya. Lu mu wax rek moom sëñ bi, boo demoon laaxil maxfuus fekk ko fa. Aktubu naaqilan min allawhi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Te ginnaaw laaxil maxfuus lépp li xew ma nga fa, ndax xalima gi day def ijraalul xadar, di bind dogal yeeg li war a am àddina. Soo ba demoon lu sëñ bi bind ma nga fa. Xamoo dara sa koppati mi war nga ko. Waaw, loolu sax dafa xaw a nuru kii, waaye daal léegi ngir wax ji mën a woyof ci yow, maag yow daal ndeke xamuñu dara. Waaw, ndekete tus xamuñu ko. Su dee nag dalaa yitteel dëgg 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 mbindum Sëñ Tuubaa nga débat ci, kooku de moom man nga maa jël. Soo bindee commentaire ci vidéo bi, woo ma fu mu ci doon, télévision bu mu doon, soo ñëwee ma xamal la ni xamoo dara. Te bàyyuma la yow dong, mbooleem yéen ñooñu nga xam ne yéenay linkaay mbindum Sëñ Tuubaa ak lu Sëñ Tuubaa bind rek ba mu wóor ne lii sëñ bee ko bind, ngeen am ci dara lu leen jaaxal, ngeen bëgg ci débat, su ngeen ñëwee ngeen xam ne ay xale yi ndaw ngeen ci xam-xam, xamu leen dara. Bi gaa ñi day jàng, yéen werante ngeen dem jàng ji, te werante amul solo. Ñu Sëñ Tuubaa bi muy jàngal day wax ba yàgg mu la daay taxmina, mu ne baal dem leen teg fekkle, bàyyi ko te jàng dëgg-dëgg xam-xam. Fa naafiul ulumi aydan ma afaat saahibuhu xasiyata xaaliqal ibaad wa zullu wa zuhdu wa kasratil adab wa liftiqaarin wa tawaaduun jazab wa taharal qalba wa nafsahu qama wa min maasi xaaliqil wara mana ama allazi lam yaku hakaza falam yamna adan min naari rabbina naam. Loolu mooy xam-xam, xam-xam boo xam ne day tax nit ki ragal Yàlla. Waaye taxaw di kàccal ku tedd ki, nga taxaw nii di ko kàccal ni moo wax lii, naan ay leeral la, nga bëgg ku la indil ay adilla ci alxuraan ak kii. Yow fi mu toll ni nga tudd nii, tur wi lay woowee wi la sa baay tudde, mën nga koo indi ci alxuraan, maanaam mën ngaa indi adilla ci alxuraan ak hadis ni noonu nga tudd, ndax mën nga ko.